Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, internetu Vision Média TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Dañuy door wax nag ci mbirum journaliste bii di Madiambal Diagne. Ba tey itam ci ay mbiram la ñuy desandi. Moom Madiambal Diagne, ginnaaw bi nga xamee ni ki démb daal nañ koy refoulé foofee ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne ba nekk ca Ndakaaru. Moom Madiambal Diagne xamal ko ne ko rek mënoo génn réew mi di Sénégal, ginnaaw ba nga xamee ne rek yoon daal na koy visé ba topp ko, ginnaaw rapport bi nga xam daal na koy épinglé mu di CENTIF, ginnaaw xaalis boo xam ne rek ña ngi ko cay topp. Moom Madiambal Diagne mu waral mënul génn réewum Sénégal ni ki démb bi nga xamee ne rek daal nañ koy refoulé foofee ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne boobee. Moom Madiambal Diagne, ba mu waree dem ca réewu Paris, maanaam ca France, ni ki démb rek foofee lañ ko daal di dëppee. Mu mel ni rek kon ni ki tey ji yemoo ko 25 septembre 2025, kenn gisu ko, kenn dégg ko, xamuñ ci kaw la jaar wala ci suuf. Mu mel ni rek jamono ji ña ngay laaj moom jëmm ji di Madiambal Diagne fan rek la daal di dugg. Mu mel ni rek loolee ump na ñi nga xam ne rek ñoo féete ci wàllum frontière yi, mu di rek takk der yi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo yore wàllu googee. Mu mel ni kon li nga xam ne jot nañ ko comme information moo di rek ñoom jamono ji daal gisuñ jëmm joojee di Madiambal Diagne. Na ngay wane nag ay nataal yoo xam ne moom Madiambal Diagne ña ngay xam ne rek kon daal dafa daw. Ñenn ñi naan dawul, ñenn ñi naan ma nga génn réew mi, ñii naan génnul, waaye lu mën a am rek jamono ji dañuy àndandoo diglu ñi nga xam ne rek ñoo di enquêteurs yi wala sax ñi nga xam ne rek ñooy saytu mbir mu ni mel jamono ji, ba xam rek ñoom yan solution la ñuy trouver ngir teg ay gët jëmm joojee di Madiambal Diagne. Ndax ñi nga gis rek ñuy wane ay nataal mu nekk ci biir géej gi, maanaam nekk ci benn bateau jub ay réew. Mu doon nag nataal boo xam ne jamono ji ña ngi koy partagé fu nekk, ginnaaw bi nga xamee daal nañuy wax ne jàpp nañ benn doomam boo xam daf doon daw di génn réew mi, ñu teg ko loxo moom Madiambal Diagne mi. Jamono ji nag mu mel ni kon ay mbiram daal lant na lool, ndax kenn gisu ko, kenn dégg ko, waral Sénégal yi naan dafa daw. Waaye nag bu dawee fan lay jaar daal moo jaaxal ñi nga xam ne rek ñoo di sécurité yi. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom journaliste boo bule. Ñu jàll wax ci keneen, mu di rek frère ex première dame bu Macky Sall bi fi nekkoon di Amadou Mansour Faye. Moom ginnaaw ab xaalis boo xam ne rek yoon ma ngi ko ci doon visé, ay intérêt yoo xam ne daf ko yokkoon ci wàllum lekk geeg yu ni mel, maanaam dund bi, wàllum ceeb bi. Ginnaaw daal bi nga xam ne rek moom mi fi nekkoon ministre des infrastructures, ginnaaw ay intérêt yu rëy rëy yoo xam ne rek tegoon na ko ca mbir ma nga xam ne dénkoon nañ ko ba amoon ca koppar bu toll rek ci 2,7 milliards. Ginnaaw bi nga xam ne daal nañuy xamal information bu ni mel, moom Amadou Mansour Faye nag ni ki tey jii ba mu janook enquêteurs ya, mu mel ni dafa daal di indi ay leeral ca mbir ma. Waaye nag mu mel ni dañ ko mujjee bàyyi mu ñibbin, waaye ci ay conditions, mu di rek sous contrôle judiciaire lañ ko daal di def, moom magu Marième Faye Sall bile. Jamono ji mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Moom ministre bi fi nekkoon, ministre des infrastructures, waaye itam nekkoon ancien maire bu Saint-Louis, moom Amadou Mansour Faye. Kon bi nu ko dégloo, ñoom enquêteurs ya dañ ko bàyyi mu ñibbi ca këram. Woy leen di abonné, di partager, di aimer, dina topp ngir di mën a am suñu info saa su nekk ci biir réew mi ak biti réew en temps réel. Jaa ngeen jëf.